Alla Dieng, salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ñu ngi nuyu El Hadj Ndiogou Diène mi nga xam ni moo ñuy defal kon débat bi ñuy tudd sànq, waaye dañ koy njëkkee ak yow ci ganuk RFM matin. Alla Dieng, yaa jiite parti bi du UFC, Union des forces citoyennes, bokk ci ñi sosoon M23 googu nga xam ni mooy mouvement du 23 juin, di mouvement bi juddu ci 23 juin atum 2011. 10 at a ngi ni tey ñu koy màggal. Xew-xew yu xawoon a tar, ñu bëri tiitoon réew mi dugg ci fitna gudul jeex, waaye mujjantel gi ndox mu sedd wisu na ci ginnaaw ba Laay Wàdd delloo ginnaaw ci li mu nasoon ci wàllu ticket présidentiel ca Assemblée nationale. Tey jii boo dee xool 10 at ci ginnaaw M23 googu, lu ca des?
Auzu billahi mina shaytaan rajim. Li ma jiite sax muy UFC du parti politique, waaye mouvement citoyen la.
Aywa.
Voilà, te mi ngi juddu mouvement bu ñuy wax Jóg Jot Na, ci laa bokk woon ci M23, donc membre fondateur. Te itam procès verbal bi tënk bi njëkk a def mu tënk kuréel googu, man maa ko def, te am naa ci ay témoins, muy Mame Adama Guèye, Penda Mbow, Alioune Tine. Alors M23 nag, ku ci wax te tàmbalee woo ci touche pas à ma constitution, bari na loo ci umpule. Touche pas à ma constitution moo njëkk a juddu, muy jamono ji nga xam ne 11 nit def nañu réunion ci RADDHO. Donc 10 nit ak Alioune Tine mi doon secrétaire général bi, ñu xayma jamono ji, xayma aussi li Ablaye Wade bëggoon a dugal, muy ku dem ci élection boo amee 25% rek jàll ak ticket vice président bi. Loolu yëpp paquet la woon. Ba ñu waxtaanee suñu biir, ñu ne combat bii ñu nar a jëm, suñu mbagg yi tuuti na ci. Ñu ne suñu mbagg yi tuuti na ci combat bi ñu war a jëm, donc nañ dem wuti politiciens yi, parce que 11 nit yooyu ñu nekkoon, kenn ci 11 nit yi nekkul ci parti politique, bokkul ci benn parti politique. Waaye nag booba Front Siggil Sénégal amoon na. Ñu déplacé nañ li leen seeti, commencé programme yi ñu war a seeti. Moustapha Niasse moo njëkk recevoir benn dimanche ci suba, siège am ci Sacré-Cœur. Bañ fa paree, Amath Dansokho, yal na ko Yàlla yokk yërmande fa mu nekk daal, jot Alioune Tine ne ko su fekkee ne da ngeen nar a rencontrer parti politique bu ci nekk, bala ngeen a eggal, Ablaye dana jaarale loi bi ci assemblée mu jàll, te boobaa dina fekk donc maanaam course contre la montre la. Ñu ne ko lan mooy pexe? Mu ne bis sàngam danaa woote suma kër, ngeen déplacé wu ñëw, bu ñëwee ñu waxtaan, xool nu ñu def. Ñun ñu def délégation, du woon ñëpp ci 11 yi, mais ñu def délégation dem ak ñeneen ñu ñëw fekk suñu aussi kuréel. Déjà salon Ousmane, nu ñu ko waxee sax, Amath Dansokho feesoon na dell, mais bi ñëwee sax nit ñi amatuñ fu ñu toog. Waaye bi ñu waxtaanee, lañ fa tëral mooy un cogestion mooy am ci kuréel gi. Amath Dansokho représenté société politique, Alioune Tine représenté société civile, ñu nommé coordonnatrice Kat Cissé woon, mujj na sax nekk député foog naa. Donc foofa aussi man ba ma fa jëlee kàddu, dama wax approche religieuse bi, wane ne réew mi kenn mënu fi def dara te kilifa diine yi joxewuñ ci seen ndigal, ci li ma njort, ndax man da doon taalibe laa. Ba ma ko waxee, ñu bëri rafetlu ko, dama wax sax ñëpp rafetlu ko. Ci saa si ñu programmé dem Touba, dem Tivaouane, dem Kaolack ak fu ne dem nañ fa. Loolu daal laa mën a wax ne fa la soso. Maa ngi xaar la beneen question.
Léegi 10 at tey jii gannaaw xew-xew yooyu, ban jàngat ngay def ci taxawaay boobu? Ndax gis nga ne tey jii xeex boobu amoon na njëriñ ak am na lu mu jur 10 at gannaaw?
Waaw, tournant bu rëy la ci histoire Sénégal. Sauf que fi mu toll fi mu toll nii, ña nga xam ne, parce que dañ naan l'homme du 23 juin, El Hadj Diouf dañ koy nangul, mais dañoo war a wax les hommes du 23 juin. Te bu ñu nee les hommes du 23 juin moom, dañuy tàmbale ci Alioune Tine, teg ci Amath Dansokho, les autres vont venir. Mais tey moment bii, ku def constat xam ne figures yi emblématiques yi ko xeex ba mu egsi fii dañoo xaajaloo. Ñii ñu ngi opposition, ñii ngi ci pouvoir, ñii ñu ngi société civile, ñii faatu nañ. Waaye la taxoon ñu doon xeex bari na ci loo xam ne nii mi ngi ci réew mi ba léegi, ni ñu teg seen bët. Kooku ku ànd ak sa xel war ngaa mën a
Loolu da nga koo wax objectivement wala ak PT tax nga wax ko?
Man féetewuma fenn, man ci Sénégal laa féete, te ñi ma xam xam nañ ne bokk naa ci ñi fal Macky Sall ba léegi alliéem laa, dama koy réclamer, mais dama ko booleeg sama liberté boo xam ne moom ci boppam xam na ko. Maanaam lu ma bëgg a wax nit, Yàlla defal na ma sutura, lu ma bëgg a wax nit, lu ma nar, lu ma war a wax nit, danaa ko wax. Damay xool kay nu ma koy waxee, waaye kenn mënu teem wax ko. Donc constat bi ma def général nii ci réew mi, ci li xew, sama bàmmeel laa ci jiital.
Looy wax troisième mandat biñ koy jiiñ ne da koo bëgg?
Nga jàpp ni mën na fee indiwaat 23 juin, loolu la.
Maanaam jege gi ma ko jege, parce que léeg-léeg ñu daje foo xam ne dana ma jox kàddu. Su ma amoon dogal ci moom, dama ko ñaan ne ko bul ko jéem. Léegi nag, ndax dana ko jéem wala du ko jéem, da ci am loo xam ne du sama wàll, wàllu yoon la ak leneen. Mais bu maanaam bu ma ko doon conseillé.
Moom kay, li njëkk mooy ñàkk gee wax lu leer, waxul lu leer, loolu rek.
Non, peut-être Waaw, loolu nangu naa ko, mais peut-être stratégie la boo xam ne aussi peut-être raison ba mu joxe moom moo ko xam.
Jiwuk fitna la.
Mais am na loo xam ne su ko waxoon tey, nit ñi dootuñu liggéey, ci campagne la ñu dëkk. Donc peut-être stratégiquement, ndax jiite na fa coow la nekkee, nit ñi dañ ko fàtte. Waaye le fait que président de la République nekk en même temps chef de parti, loolu la ñu waroon dindi, te mu ngi ci constitution, te tant que dañagul day am boobu sañ-sañ. Donc loolu kenn mënu ko xañ. Léegi nag man dama ne comme Yàlla def na sutura, dana may recevoir, te souvent mbooloo lay àndal, te lu ci bëri dana ma jox kàddu ma wax. Su ma amoon lu ma koy ñaan, dama naan ko: président, bul présenté wu.
Lu tax boobu ba léegi waxoo ko comme que am ngay occasion waxoo ko, lu tax waxoo ko?
Non, dañuy waxtaanewul ci loolu. Parce que yi ëpp ci yi may daje ak moom, ci affaire économie la ñuy wax, ci affaire économie lu ci ëpp, ci ba ci lu ci mujj jam ñaajo. Parce que fu ñu dajee, damay représenté kuréel, ñu jox ma kàddu. Bu fekkee ne nag ca palais ba la, ñoo xam ne ni dama fay dem ci turu UFC, nga xam ne bokk na ci majorité présidentielle, ba mu fa bi ñu fi mujj a dajee, wax ja ba mu joxee nit ñi kàddu bi mu ñëw, dama ne ko: président, dañ fi daje, nga baal ma rek, dañ fi daje ngir nangam, waaye man su ma sañoon ci économie laay wax. Ba ma ko mayee, mu ne ma may naa la ko. Loolu donc tooguguma ak moom di wax ci affaire politique. Su ma toogoon ci wax politique, naa xam ne moo koy waxee, te su ma ko bindee leen aussi mu tontu ma. Loolu moo am naa ko ci moom, pour dire la vérité, voilà.
Léegi bu ko jéemee wala mu ne ci xelam, jàpp ngeen ni lii ñuy màggal tey, 10 at 23 juin, xët-xët ga woon 10 at googee ci ginnaaw, mënees na koo njortaat noonu la.
Waaw, mënees na ko jotaat wala mu am lu ko raw sax. Donc ku képp koo xam ne nii da nga am nga baat ci réew mi, ñu lay déglu, sañ nga ko ñaan nga wax ko loolu. Waaye nag constitution bi dafa am lu fulu ba léegi aussi, parce que bu ñu nee constitution bi ñu mujj def référendum, ñu voté ko oui, ñu wax ne ñaa kenn suñu def ñaari mandat yu tegaloo, mais constitution wanewul mandat ba léegi 3 ans la wala un an et demi wala 7 ans ba léegi constitution loolu. Te loolu ki njëkk a alerté, maanaam bi ñu ko voté ba mu jàll, ki njëkk a alerté mooy professeur Babacar Gueye. Te professeur Babacar Gueye googu bokk na ci membre fondateur Touche pas à ma constitution. Malheureusement fekk nañu voté ko ba eggal. Waaye dama ne man su ma ko doon ñaan, dama naan ko: président, bul présenté, réew mi wi ci jàmm, keneen remplacé ko, na fi samp keneen, moom proposé keneen. Mais nag sañ-sañu ndax dana déposer candidature oui ou non, kooku moom am na ko comme ni nga ko amee yow en tant que citoyen. Bu ko neexee présenté candidature am. Ka koy dëggal nag du man, du yow, du keneen, du opinion bi, keneen leen geneen kuréel la.
Conseil constitutionnel.
Du ma ci sori.
Ndiogou.
Kon troisième mandat bi, coow li, ci sa gis-gis, comme ni nga ko waxee, mën naa indi beneen 23 juin fii ci Sénégal, ba nga xamante ni nit ñi daañu génn jàmmaarloo, mu jër fitna ci réew mi.
Waaw, mën naa am, parce que Sénégal aussi nit ñi dañuy toog seen kër noppi, waaye bu génn jotee wala jëf jote dañ koy def. Waaye nag lii xew nii ñu naan M2D ak M23, M2D li ko yëkkati, li tax mu juddu bokkul ak li tax M23 juddu. Donc ñaari combat yi, bu kenn def confusion di leen jaxase. Am na nag benn élément bu ñu bëri fàtte boo xam man bokk naa ci ñu ko mën a nettali. Gis nga lim li dëgëraloon M23 dëgg dëgg dëgg, ñu bëri xamuñu lan la. Ba ñu rencontré ambassade communauté européenne, war nañu mat ay 22, 19 yi daje nañu ak ñoom. Man, Alioune Tine, Cheikh Tidiane Dièye, Mamadou Mbodj, Cheikh Tidiane Dièye, Mamadou Mbodj ak Kat Cissé woon def rencontre. Rencontre boobu dafa déterminant te ñu bëri xamuñu. Gis nga bi ñu paree, xam lan lañu wax? Dañ ne ñetti mbir. Un, jël nañu engagement bëgg a daje Ablaye Wade. Deux, d'accorduñ ci quart bloquant boobu, maanaam 25 % tant nga nekk président wala ticket président, je ne sais plus. Troisièmement, bu ñu paree danañ def déclaration commune. Te ñett yooyu yëpp def nañ ko. Boo fàttali sax, def naa xaw ma lan, Dominique Delcourt moo doon ndaw si jiite kii bi. Alors te itam lu ma fàtte, donc ñett yooyu nga xam ne ñoom jëloon nañu engagement bi, def nañ ko, rencontre nañ Ablaye, ba ñu paree def nañ déclaration commune. Loolu nag, te bala ñu fa jógee, dañu poser question Alioune Tine, ne ko: yéen, ndax man ngeen a génne nit ñi? Xam nga la Alioune Tine tontu? Daf ne ñun duñ génne nit ñi, mais ticket bi mooy projet de loi mooy génne nit ñi. Effectivement moom mujj génne nit ñi. Maintenant am na rencontre Daniel Brottier, tout ça. Keroog aussi le 22, je crois c'était un mercredi soir, bis bu moment bu déterminant la, parce que fi ñu nekk ci biir di waxtaan, fa la waa Y'en a marre dugg see, jubal ci micro bi, wax ne génn leen ci biti, daje yi amul sens, te pourtant daje bi am na sens.
Ñu jóge foofu dem ci place de l'Indépendance, ñu jàpp ñenn ci ñoom.
Ñoom ci ñoom ñoo mujj génn sax. Génn, ñu sonal leen ak grenade lacrymogène, fekk nañ ci salle bi. Maa ngi fàttaliku Ousmane Tanor Dieng, ndeysaan, Yàlla na suñu borom yokk leeram, dimbali ko. Alors nu ñu koy waxee sax, Grenade lacrymogène fekk nañ ci biir salle te nit ñi mënuñ génn. Am na ñoo xam ne su fekkoon am nañ fa problème mu asthme wala yooyu, dañu am problème. Bon, peut-être nañ ko defee, man ànduma ci. Def gi aussi xaj na baax na, parce que tax na nit ñi am détermination bu génn, mais ñoom ci ñoom la njëkk a daal. Waaye nag bu ñu bëggee yemale ci M23, yemale ko ci Y'en a marre, dañuy def erreur, parce que ñun même Touche pas à ma constitution bi ñu commencé réunion, dañ daan woo
Léegi kay M2D ci mooy xëccoo, mooy xëccoo.
Bari moo leen daa représenté ah.
M2D mooy xëccoo yëf yi ak M23. Da nga jàpp ni M2D yelloowul mbubboo M23?
D'abord ñaari kuréel yi leen sos bokkul, leen yëkkati bokkul. Ah gi am na nag ñu nekkoon fi figure emblématique ci M23 yoo xam ne ña ngi ci M2D, waaye ñoom la engagé. Quand même li leen yëkkati bokkul, kon combat yi mën na wuute. Peut-être bu ñu ne dañuy jël flambeau bi aussi, duñ mën a jël flambeau bi, ndax buñ ci cofee aslëf aussi dina am ñeneen ñu cof aslëf taxaw feneen.
Mais M23 instant bi tur bi rek moo fi nekk, daanaka tekkeetul dara, ña fa newoon ak ñooñu ñëpp.
Bon, li tax tekkeetul dara, combat ba taxoon mu juddu nekku fi wala nekkagu fi, waaye itam diggante bi doole dafa tasaaroo. Bu doole tasaaroo nag day des coquille, ndax vide na wala am na lu fa des ci biir. Bon, loolu accusation la.
Ndax fi mu toll nii Macky ak ñi mu àndal sax ñoom ñi ngi laaj aw laaj ci itam ci yëf yi ne ci lañ bokk.
Am nañ ci droit, parce que man fekk naa rencontre boo xam ne ni RADDHO dugg nañ ci biir, man ak Alioune Tine ak ñeneen ñu programmé def réunion pour ordre du jour. Macky ñëw fa ak Moustapha Cissé Lo ak ñeneen délégation, fekk mi ngi war a am meeting bu mu dem, mais bi mu toogee xaar xaar lu yàgg kenn génnul, moom dafa commencé réunion ba ak ña fa nekkoon. Loolu fekk naa ko. Donc Ablaye Bathily aussi jiite na fa ay réunion ba tey. Donc si gàttal, M23 moom doole ja dafa éparpillé wu. Bu éparpillé wu, da ngay naan esprit bi aussi dafa éparpillé wu. Waaye nag sénégalais yi ñoom, ku ci nekk yaa ngi téye soo carte di xaar bu jëf jotee nga jëf. Bu ñu leen wooyee ci lu yëlla loo yenu maana aussi, nit ñi dañu génn, parce que li xewoon ci mois de mars bi ñëpp gis nañ ko te rafetul, te itam gënul, ndax defarul, dafa yàq, yàqal ba yàqal koo xam ne nii.
Loolu laa la bëggoon laaj sax. Booy xool 23 juin 2011 ak mars 2021, lan ngay def ci méngale ci ñaari xew-xew yi? Xam nañ ni bu mars bi moom moo gën a tar, ndax bakkan ci rot 13 gën gaa yées.
Waaw, bële nag aussi am na bakkan yu rot, donc Mamadou Diop, siège M23.
Bokkul.
Mais jour 23 juin bi amul kenn gaañu.
23 juin, 23 juin bakkan
Non, waxuma journée 23 juin, mais li waral xeex bi ba ci cappaandaw ja laa wax, parce que nit ñi dañuy mélanger, mais waxu M23 ñu jógul rek ne Ablaye Wade warul nekk, warul def troisième candidature. Ñu bëri commencé wuñu loolu, lañ commencé mooy ticket kii bi 25 % yi. Waaw, loolu après ñu dem ba ci biir, ñu dajale ay experts ñoo xam droit rek lañ jàng, ñu tegal ñu ne Wade warul nekk troisième, warul def troisième candidature. Mais aussi Wade dajale na ay experts yoo xam ne nii dañ ko wax ne ko mën na présenté wu. Donc xeex la bu metti, mais bu ñu demee ba Conseil constitutionnel daganal ne dafa war a jàll, la fa sës mooy ñu ne nañ wote contre moom. Moo tax 14 candidats yi amoon, 13 yëpp dafa nekk benn bloc, te li leen lié woon, le lien, c'est le M23.
Léegi bu fekkente ni xool nañ li xew 23 juin 2011, xool li xew weeru mars 2021 ak bakkan yi rot, woo askan wi ci génn ak ñaxtu moom, est-ce que waruñoo xoolaat woowin waak defin wi bu ñu génnee?
Maanaam la leen di génne ñu jéem ko moytu mooy priorité. Lu leen di génne ñu jéem ko moytu mooy priorité. Génnaat gi aussi day am d'une manière spontanée. Bu ko jaree.
Mars kat li taxoon nit ñi génn mooy ku ñu tuumaal ne da doon bës lu am lu ca rax ak ñoom seen. Est-ce que loolu itam ay bakkan war na caa rote?
Bakkan moom la sëñ Mountakha waxoon bu yàggul lay delluwaat rek. Wut nguur wala bëgg faa yàgg wala bëgg ko bëgg cee jot jërul benn bakkan, waxantuma la ak 12. Kon loolu dama naan la ko waral nañ ko éviter. Te nag da ngay xeeb xal mu lakk sa dàgg li ñuy wax. Donc lépp lu xam ne ni mooy indi jàmm ci réew mi daal, ñu ciy xëy di ci compte moo gën ñuy créer loo xam ne nii am na doute wala wóoru leen wala maîtriser wuñ ko, parce que maanaam dañ naan aw xob bu naawee, ngelaw lu ko dugal ci barab sàng mënu ko faa génne. Donc mbir lu tuuti dana jur loo xam ne nii da nga dem ba yéeg nga ne su ma yëgoon wala rëcc ko. Loolu nag Sénégal gépp nañu àndoo di ko moytu, te kilifa diine am nañ ci baat.
Léegi tey jii M2D fii, M23 fii, te ñoo bokk neen boo xoolee li ñuy xeex. Est-ce que loolu xëy na am na leneen lu ci laxasu loo xamante ne du xëy na askan wi ak xeexal askan wi seen
Buñ bokkee li ñuy xeex aussi bokkuñu lu leen jur. Buñ bokkee li ñuy xeex bokkuñu lu leen jur. Mais xeex gi nag dafa yàgg, parce que bu ñu naan renforcement démocratie, liberté d'opinion, affaire fonctionnement justice, loolu yëpp cocktail la boo xam ne nii lu ci nekk mën naa jur musiba.
Kon est-ce que réew mi am na woppi démocratie dëgg-dëgg?
Waaw, boo ko comparé ak réew yu bëri, da nga naan Sénégal sori na, waaye bari na lu régressé par rapport ak 2000, par rapport l'an 2000 ak 2012. Am na ay acquis yoo xam ne am na yu deltu gannaaw, waaye am na yu fi renforcé wu. Pour dire la vérité, am na yu fi renforcé wu, mais am na yu deltu gannaaw, am na yoo xam ne aussi dañu nekk sur place.
Il n'y a pas de système parfait en fait.
Waaw, tant mieux. Adduna bi yëpp moo am. États-Unis ga nga xam ne exemple ci démocratie ak France, gis nga li fa xew barki dem ci élection Joe Biden. France aussi, gis nga fi xew barki dem ak Emmanuel Macron. Sénégal aussi dafay, tout ça c'est l'histoire, parce que nañ xool 50 ans ci ginnaaw, jamonoy Mamadou Dia ak Senghor, c'était pas les mêmes problèmes. Tey yeneen problème moo am, ëllëg yeneen moo fi am. Malheureusement, gestion bi ak approche bi ak format bi ñu koy gérer moo jar di seet. Te loolu, engagement premier, responsabilité première, c'est celle de Macky Sall en tant que président de la République.
Moom, est-ce que amoon na mbetteel ci moom? Déjà moo doon xeex tey M23, àndoon ak yéen xeex ngir démocratie, justice ak yooyu. Tey mbir yi dellu gannaaw, dafa mel ni la mu taxawee woon ak ni mu taxee wuute na daanaka. Mbir yi soppeeku na ci taxawaayam.
Ah, am na ci lu soppeeku. C'est que aussi nag, xam nga, àdduna dafa doy waar, parce que nit bu dee toog nii, dañ koy natt ci waxam wala ci jëfam, waaye doo ko natt ci xalaatam, parce que xalaatam doo fa àgg ba xam lu mu xalaat. Donc moom, li mu xalaat ci avenir Sénégal, moom moo ko xam. Waaye nag ñun li ñu koy digal en tant que allié mooy mu posé jalon yoo xam ne su ci jógee.
Sénégalais boo ko xoolee.
Na siggi, na siggi xool nit ñi.
Ci 10 seconde, sénégalais, xam naa laaj njógu bi loolu la. Ci 10 seconde, boo xoolee sénégalais ci Laye Wade ak sénégalais ci Macky Sall, est-ce que yokkute am na ci?
Ci wàllu Ci dundin, ah, ci ay am na lu yokk, am na lu manqué, am na lu yokk, am na lu manqué.
dundin.
Liberté yi aussi am na yu yokk.
Poos yi gënut a bënn.
Waaw, pouvoir d'achat, kooku moom soo ci duggee, yaa ngi dugg ci sama domaine, parce que économie la. Poche yi moom, wax dëgg Yàlla, gën sonn na, sonn na, surtout jamono ji nga xam ne génn ci pandémie. Nit ñi sonn nañ moom. Pour dire la vérité, nit ñi sonn nañ.
Jërëjëf Alla Dieng, njiital UFC, Union des forces citoyennes. Jërëjëf Alaaji Ndiogou, jërëjëf Cheikh ak ñi mu toogal. Ñu ndoog jàmm.